Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram wi.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji.
Ñu gis Modou Lo, daanaka yow yaa des Pikine. Xaw ma luy xew le premier, mais en tout cas jàpp na ni bu dee moom moo am ndam, waxuma chef de quartier, mais chef de quartier lay doon. Ndax Boy Niang bëri waale loolu tam du diis ci moom ak ni population Pikine génn ànd ak moom?
Ñun dara diisul ci ñun. Ñun ay doomu làmb lañu, man doomu làmb laa, dara diisul ci man. Bëri naa ay tàkkusaan yu bari. Modou adversaire comme adversaire yi rek. Mënu weesu adversaire comme li Père Mansour Diop di wax. Dëmb amu fi, jinne amu fi, kenn saxu laal amu fi, ay nit da ngay bëre. Amul benn problème, ba am suuflee ñu jëflante bu baax bu soobee Yàlla.
Ndax pare nga pour xeex ak Modou Lo? Ndax Modou Lo jàpp na ni mbër mu ñeme xeex la.
Man amu ku ma mënta xeexal. Su ma toogee sama garde rek jege la ñu weccoo na neex trop. Modou pied gauche, man pied droit la. Moo taxawee ci gardam jege ko bu baax a baax. Ñu weccoo xeex dina neex trop incha allah. Su boobaa di ngeen gën a xam beneen affaire boo leen gisul woon ci Boy Niang ngeen gis ko bu soobee Yàlla incha allah.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu sa grand, di nuyu la famille Kandji, presse bi tamit maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mu mel ni kii Boy Niang, man li ma lay jëkk a laaj mooy par rapport ak Balla Gaye numéro 2 bi ngay bëree ak moom kere ca Sorano, dafa jóg nga jóg, mu ne la bu ma laal, nga ne ko dinaa la laal, laal ko force. Moo booy kii Modou Lo bërki dem ca 2S, mu jóg nga jóg fekki ko taxawaat ci kanamam, may ma ma jàll, nga ne ko doo jàll. Yaa ngi dégg ba ma xënte am fa. Boy Niang lu mu yëg guddi yi mu toll nii, dafa jàpp ne mag ñi ñoon wala sa grand yooyu da nga leen ëpp doole, gën leen a pare ba tax ngay taxaw ak ñoom taxawaay bu mel noonu.
Non, du loolu sax, dañoo war a bëre ci géew bi. Laale bi ñuy laale moo ëpp sax laale bi ñuy laale signature. Donc amul fronte, dañoo war a jegante laale, loolu weesuwul dara bi laay walaay, loolu wàññiwul dara.
Mais keroog ni nga ko defante ak moom quoi.
Waaw, dama ñëw jege ko rek laal ko.
Waaw,
Waaw, taxaw ci kanamam def écran, waaw noonu la demee. Waaw, jàng ko bu baax moo xam ne dañuy xeex bëre bi laay walaay. Am na booy bu saf.
loo jàng foofu yow bi ngeen taxawee?
Waa ji am na booy bu saf bi laay walaay.
Ah, ndax taxaw bi nga taxaw ci kanamam def ko écran, parce que dama dégg sa benn supporter mu ne Boy Niang ñoom ñëpp comme ni wala sa adversaire di Modou, écran bi nga defan ci kanamam moo ko jaaxal, moo tax amatul nu mu def mu bëmax la.
Am na booy bu saf.
Ndax yow loolu ngay wax, écran bi moo taxoon mu bëmax la wala lan la?
Non, lu tax mu bëma ma loolu moo xam. Mais comme li ma ko wax rek, bañ ba ma xëy na pare toog, dama ne ko fii sax xaw naa la sori wala bu ñu laalee gars yi dañuy àtte, mais laa mu amul àtte. Ba bi suuflee rek dañuy jëflante maa yow bu baax a baax incha allah.
Par rapport ak ba tey damay ñëwaat rek, parce que yaakaar naa ne daan na ay mbër Pikine, waaye yow it daan ngay mbër Parcelles, ndax yaa fa daan Dos, daan fa Garga Mbossé. Ah waaw, Sos rek, waaw Sos moo ko fa jot a daan, mais Garga moom wala Dos moom mënu ko niveau. Tey nga ñëw di bëre di bëre ba yegg si moom Modou Niang, ndax mën nañoo xalaat dimanche wala le premier lundi Boy Niang ñëw daan Modou Lo avec la manière ci buñ jaxasoo bu bëre, parce que moom moo toogoon mu ne yow yaa gën a jafee bëreel ka Ama Baldé. Bi mu koy wax da koo wax ngir mbalak la wala jéem laa suuxal, wala da koo wax xam ne yow da nga koo dàq bëre wala lu xew?
Waaw, loolu waxam la rek. Mais comme li may wax rek, am na booy bu bëgg bis, am na booy bu bëgg bis, am na booy bu ñemee entraînement, am na booy bu am kilifa, am na booy bu bëgg làmb, am na booy bu fonk làmb incha allah rabbi.
Yaa ko gën a bëgg bés.
Bañ yegg ci loolu lundi lañ koy xam incha allah. Bu ñu jëflantee maa moom laale bu baax a baax ci lañuy xamante ku ne xam sa morom incha allah.
Am na solo.
Jërëjëf. Jërëjëf Lamine, mel ni dañu gis Boy Niang keroog dañu gis yow ak Modou Lo comme ni ko gars yi waxee sànq. Xaw ngeen ba ma xënte am fu ngeen àgg. Lu dul ci loolu dañu dégg ni yéen ñaar wala seen camp yi tasewaat ngeen Lac Rose ci semaine bi ba am leneen lu fa xew, ndax loolu da nga koy dëgg?
Non, dañuy wax rek tase wuñu fenn. Comme li may wax chaque jour rek, man maa ngi Pikine di waaj ak doomu Pikine, di waaj ak sumay mbokk, di waaj ak sumay am di jàmm bu baax. Di nuyu doomu Pikine yëpp, di wax ne gis naa taxawaay bu baax a baax. Di nuyu waa cité Pépinière fi mu dëkk, cité 1, cité 2, cité 3, Waxinaan, Pikine Ridis, Icotaf, Tëlu Bees, Waxinaan 1 2 3, cité 1 2 3, syndicat Guinaw Rail, bàyyi ma fenn, ma fi am yëpp incha allah.
Modou Lo daf ne da ngay cof rek daw. Sànq ma jël sa coach muy coach xës mu waat ni da ngeen di duma Modou Lo, maanaam bëri woo leen yéen, da ngeen di duma sax Modou Lo. Loolu daf ko waat insisté ci.
La Modou Lo wax ni mënoo xeex, da ngay cof daw, est-ce que loolu moo leen poussé ngeen bëgg a dëggal seen bopp xeex ak yow?
Non, ñun dëggal suñu bopp moo ñu ni fii. Boy Niang 2009 la dugg ci làmb, bu may dugg ci làmb am na génération bu mu àndoon. Fulla, fayda, jom, dëggal suñu bopp moo may indi fii incha allah. Te ci loolu laay teg sama tànk, du ma ko teg incha allah rabbi.
Slogan yi bari ci combat bi,
Dañuy xeex, dañuy bëree. Loolu mooy géej gi am na ndox. Modou xam na ni dañuy xeex, dañuy bëree incha allah. Dañuy weccoo xeex, dañuy bëree. Dafa mën a bëree, dafa mën a xeex. Dina weccoo ci xeex, dina weccoo ci bëree. Ñu wure maa moom damyee ci bëree ma jumloo ko incha allah.
slogan yi dañoo bari ci combat bi de, lu mu lëndëm lëndëm bu ci far bëy golo wàcce sa morom yéeg, àdduna potu ndaa la.
Kola wàccel.
Slogan yooyu yow yaa ko créé wala sa géwél
Waaw, noonu la demee, mais ku yàgg ci àddina xam ne àdduna potu ndaa la. Boo naanee da ngay jox sa morom mu naan, bilaay walaay, noonu la demee.
Mais bi nga seetaanee sa adversaire mu ni mandé ko,
Bu mandeegul affaire, bu mandeegul dañuy foqati pot bi ñun naan incha allah rabbi.
kon le premier foqati la.
Waaw, incha allah ci kàttanu Yàlla. Bu mandee bu mandiwul dafa ñam, dafa jox geneen ñi ñam.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Roi bi nekkul moom moo ko moom, comme li ma ko waxoon rek. Suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ko ci loxoom. Ci loxo ay loxo la jugee, te day jugee ci moom dem ci yeneen loxo. Fii kenn amu fi roi booy dugal sa poche di ko yóbbaale wala yooyu. Yàlla moo ko yor, moo koy jox ku ko neex incha allah rabbi.
Teewaayu Eumeu Sène, parce que Modou Lo ci Eumeu Sène la nangi woon couronne bi, mu nekkoon le 28 juillet 2019. Eumeu Sène teewaayam tey.
Waaw, ama seen suñu mag la. Maa ngi nuyu Ama Baldé sama frère, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jege jege
Ak Pikine waay ñëwul yëpp.
jegeñal jegeñal
Parce que foofu il faut ma lancer fa appel bu am solo boo xam ne ñu ñëpp ñu dégg ko, ñu xam ne Pikine dañoo bokk ndey, dañoo bokk baay.
jegeñal jegeñal.
Te loolu yàgg na si ñun.
Voilà.
Ndongo Lo sunu mag bi nee na bu ñu àndee booloo bokk ndey ak baay, lu ñu xëcc dañ koy dàgg, bilaay walaay.
Micro yi, micro yi, voilà.
Te Pikine noonu la demee, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ama sama frère la, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ak waa këram bu baax a baax. Di wax làmb nii la rek, boo ñaa yorul ndam, bu yor ndam du sonn li mu sonn, Yàlla rek moo yor ndam, moo koy jox ko neex incha allah.
Dëgg la,
Ok, li ma lay laaj ci organisation bi, parce que dañu gis ne ñun presse bi des fois bu ñu demee ci open de presse yi day metti lool. Tey nan ngeen def ba def organisation bi ba réussir ko, ba presse bi yépp ñëw liggéey normal te coow ji bu
ba réussir
Waaw, noonu la presse bi ñoom priorité ngeen. Ba pare maa leen masawu coono bu baax a baax, priorité ngeen. Moo tax tey maa ngi nuyu fans club Boy Niang, capacité national, international par rapport ak liggéey bi.
ko lancé sa micro yi.
Di jiital ci président fans club Lamine, su ma tegee nuyoo bi ci moom jàllale na ko gaa yëpp. Liggéey bi rafet na, ñoom am gaa yëpp, ñoom Njaxas Café, Issa Mahane. Bugguma woon sax lim, mais lim naa ñooñu rek, ñooy grand frère yi quoi, comprendre ñu ñaan suñu borom. Di nuyu waa Ndaayaan bu baax, du ma leen fàtte bu baax a baax waa Ndaayaan. Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fallou, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, comme ni ñu ko waxee rek, ñoom ñoo def liggéey bu am solo pour ngeen nekk à l'aise. Te sant Yàlla ba ngeen nekkee à l'aise, ñu sant Yàlla bu baax a baax incha allah.
Pour nga woote dañ lay laaj ci côté mobilisation, parce que gis nañ ne billet yi bi ci gën a yomb 6 000 francs la. Boy Niang nan la mën a def ba génne waa Pikine yépp, parce que du waa Pikine kese ñoo lay supporté? Ak yére bii nga sol nii, c'est la deuxième fois nga sol ko, mosoo ko sol ci open de presse bu dul yow ak Balla Gaye ak yow ak Modou Lo. Yére bi yére lan la ak fan la jóge?
Waaw, bàyyi yére, yére moom amul solo. Li am solo mooy comme ni ñu ko waxee, mobilisation bi ñëpp xam nañ ko Pikine, bu Boy Niang jugee ñu jóg. Ma wax la doolu, xanaa xamoon nan tey dëgg, ma wax leen ngeen dëgg, nan tey dëgg, su Boy Niang di bëri ci lañuy teg lu bari. Bilaay walaay, dama koy teg ci yoon bu baax a baax. Nan tey dëgg, dañ koy dagale bu baax, bu Boy Niang di bëri ci lañuy teg jeexal. Boo bëggee dëgg dëgg. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax a baax. Comme ni nga wax rek, mobilisation bi moom incha allah ñu ngi koy waaj bu baax. Ñëpp xam nañ ni Pikine ñun dañuy dox rek dem, dañuy dox rek dem incha allah. Dinañ def mobilisation bu am solo. Di wax nag gars yi ñu jàpp ci billet yi bu baax a baax. Ku ci mel ni ki taxoon fii léegi muy Modou Gueye, jàpp na ci, mais bëgg nañ mu jàppaal ci billet yi. Isaaxa mu jàppaal ci billet yi, Thierno Ndom Ba mu jàppaal ci billet yi, Ablaye Timbo, Abdou Karim Sall, ñëpp ñu jàppaal ci billet yi. Mais damay nuyu Ablaye Dieye bu baax a baax, di nuyu Ablaye Sylla, DG Ecotra, kooku suma papa la, suma xarit la, suma lépp la, maam moom ñoo bokk yaay. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax jàpp na ci, mais mu gën a jàppaat incha allah. Amadou Sall duñ ko fàtte, ak ñëpp ñu ci jàpp bu baax a baax incha allah.
Boy Niang, Boy Niang, benn question balaa ñoo dem. Papa Sané bi Boy Niang, Boy Niang,
Benn question rek mu woote jeex. Ayca, mi ngi lay dégg.
sama question lenn la: confiance bi nga àndal ci làmb ji la moo ma jaaxal, parce que bi nga dugg see stade ba léegi taxawoo benn yoon. Def nga boxe aalu baax nga aalu, dañ laa jël ndam li wala physiquement da ngaa pare wala lan la? Boy Niang, lu problème bi?
Waaw, mais damaa bëgg ngeen bàyyi xel rek, yéen ci làmb ngeen nekk, ci làmb ngeen nekk, ngeen bàyyi xel rek.
Boy Niang ban bis la ñëw parewul, loolu raar na raar na. Damay pare bu baax parce que damaa xam fi ma jógee, xam fi ma jëm, xam li ma fay xaar bu baax a baax incha allah. Damay pare lépp bu Yàlla yombalee combat bu yomb, bu méttee ma dem ba jee jox sama bakkan ngir waa Pikine incha allah.
Wooteel, wooteel, wooteel.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen masawu coono. Babacar Lamine.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu 14e.